Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci wàllu xarala wi seen mbokk Alassane Thioune, Sud FM seen rajo, ci seen jataay yi tafsir yi leen defal bés bu jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñoo ngi ci suuratu Qaaf, ñoo ngi ci aaya ju mujj ji, aaya 45. Tabaarakallahu, waaye ni ñu koy baaxu ji defe mooy jàng al ayat, loolu ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. A'uudu billahi min ashaytaani rajim. Wastami' yawma yunaadi almunaadi min makaanin qariib. Yawma yasmacuuna as-sayxata bilxaq, dalika yawmul xuruuj. Inna naxnu nuxyi wa numiitu wa ilayna almasiir. Yawma tashaqqaqu al ardu anhum siraa'a, dalika xashrun calayna yasiir. Naxnu aclamu bima yaquluun wa ma anta calayhim bi jabbaar. Fadakkir bilqur'aani man yaxaafu waciid. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuluhu al-kariim wa naxnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ash-shaahidiin. Allahumma ij'al al-qur'aana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyaamati shafii'a wa ala siraati nuura wa ila al-jannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa xijaaba wa ila alxayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa karamal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Tabaarakallaahu, koor gaa ngi dem, yàlla na nu fi bàyyi, buy del siwaat yàlla nañu fi fekk. Ñi fi fekkoon daaw te fekku leen fi ren, ñi ca tukki yàlla na ñibbisi ci jàmm, ñi ca feebar yàlla na yàlla saafara leen, ña ca faatu yàlla na yàlla yërëm leen. Suratu Xaaf mi ngi jeex, jeexee nii mu jeexee. Sunu boroom wax ne ci aay ji jiitu aay yi, muy aaya 41: wastami yawma yunaadil munaadi, déglul bés bi nga xam ne danañu wooteloo wootekat, wootekat bi jege lool, nga xam ne dana yuuxu pour wax ñi ci seen bàmmeel yi ñu jóg. Mu tudd as-sayha bil xaq wala sayatul xaq. Dalika yawmul xuruj, mooy bés bi ñépp yi génn ci seeni bàmmeel, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bébé yeeg parental yi. Waaw, inna nahnu nuhyi, nun ñoo doon dundal ña dund, wa numiitu, ñoo rey ñi dee, wa ilayna al masir, ñépp ay ñibbisi, ñépp fii la ñuy mujj si. Yawma tashaqqaqul ardu anhum siraa, bis bi nga xamee ne suuf dana toj, dana fet, dana xar, siraan, xar bu gaaw, tàcc tàcc tàcc, ñépp yi jóg. Zalika xasrun alayna yasir. Ne loolu mooy dajale gi ñu dajale ni ñoo leen di fang, te loolu lu yomb la ci yàlla. Mu ne maa ngi jeexal nag. Nahnu a'lamu bima yaquluna, lu la waay wax xam naa ko. Mu ne yonent bi lu la waay wax rek xam naa ko. Ginnaaw moo nekkoon wasbir ala ma yaqulun, mu ne ko lu la waay wax xam naa ko, boo fayoo xam naa, boo fayul xam naa. Wa ma anta alayhim bi jabbaar, mosoo wan kenn jikko yu baaxut. Waaw, ngeen baal ma ci baat bi, jikko yu baaxut.
Musoo woon kenn jikko ju fe beenu. Wax nañ la lu jar tontu, wax la lu jar xasante, wax la lu jar fayu saaga, lu ne wax nañ la ko. Waaye wa ma anta alayhim bi jabbaar. Mbokk yi, ab yóbbala ngoog, wa ma anta alayhim bi jabbaar. Yonent bi pénc ma musu faa wax ñombe, musu ko faa def, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, fa zakkir bil qur'aani. Foofu nag ñaari baat lañ fi am. Alaaji Dooro Silla, fa zakkir bil qur'aani, fa zakkir ak bil qur'aani man yaxaafu waid. Man képp ko xam ne yaxaafu tiit na wala dana tiit waid sama dëh. Dafa am ñu tuddee dëx la dëxl ak lu ñu tuddee dig, waad ak waid. Bu Yàlla ne waad mooy ko def nangam ma defal la nangam. Bu ne alwaid mooy ko def nangam ma def la nangam. Defal la mooy ma neexal la, def la mooy ma duma la. Kon dooro fadakir danañ ko bàyyi bay jeexal saar bi ci sunu kanam. Waaw, fa inna zikra tanfaul muminina, bu ñu ca àggee foofa fa la ñuy indi ci az-zikra. Waaye fii comme daf ne bil qur'aani, fa dhakkir bil qur'aani, ñu bëgg a ñëw nag ci qur'aan moomu. Waaw, jaajëfal ci sunu doom Oustaz Mouhamad Gueye ak ñi mel ni moom, ñoom Traoré gaay jaar foofu ci xamtu, dégg ngeen leen ci li ñuy wax ci alquran moomu. Ndax dañu ne fa zakkir fàttalil, fa zakkir waareel. Waaye benn jumtukaay bii mooy jumtukaay bi gën ci waaraate, mooy bil qur'aani. Fa zakkir bil qur'aani. Allahu akbar. Document de base bi nga xam ne moom nga yor na nekk alquran. Fa zakkir bil qur'an. Waaw, loo kon mu ne ko fàttalil waaye defe ko bil qur'aan yi, bil qur'aan yi. Mbokk yi, bil qur'aan yi, waaw, ci la nu bëgg a ñëw incha allah ci sunu bind yi nga xam ne moom lañu jëm nab na bi ca. Nu njëkk ci alquran, ñu njëkk ci alquran, tomb bu njëkk bi, professeur Jibi. Alquran baaxug Yàlla la subhanahu wa taala bu mu baaxee nit bi mu ko bindee, ndax buggut a bàyyi nit muy palamtoo ko làmbatu ba xëy réer wala mu xëy daanu ciy kàmb. Ndax bi Yàlla bindee nit, su ko bàyyi woon ci fitra bi mu ko bindee, teewut muy palamtu, waaye palamtu googu la ko sunu borom yërëm, bëgg koo indil loo xam ne du fa nekki palamtu, day daal di xëy rek xam fa muy jaar. Waaw, day daal di xëy rek xam fa muy jaar rek la muy def. Palamtu googu la Yàlla bañal nit. Moo tax mu wàccal ci moom alquran, mu doon nit loo xam ne bu ëllëgee nee na aw lay du am. Bu ëllëgee bu ñëpp faatoo ba ñëpp dekki, kenn ku nekk taxaw nu wax la noo defoon ci njub gi, waaw, noo defoon ak nangam, su boobaa aw lay du am. Waaw, moo tax alxuraan junj na ko ci biiram. Waaw, rusulan mubashirina wa mundirin li allaa yakuna linnaasi ala llahi xujja ba'da rusul. Yàlla nee na wàccoo naag yéen de. Waaw, wàccoo naag yéen. Bu ëllëgee du jar muy jël avocat moom Yàlla. Yéen avocat bu leen neex jël leen. Dafa wàcc ay yonent. Yonent yi lay seen liggéey mooy mubashirina wa mundirina. Waaw, mubashirina wa mundirina. Mubashirina mooy ñi nangul Yàlla buñ leen bégalee ñu bég bay fottasu, ñi lànkal Yàlla buñ leen xuppee ñu tiit bay lox. Waaw, loolu mooy mission yonent yi.
Mooy mission yu waaraatekat yi, mooy mission sëriñ si. Waaw, dégg ngeen ci bu Cheikh Al Hadj Malick ba mag ñu ne woon ko: "Ah, biig de kenn réerul." Malick mu ne ko: "Biig de kenn réerul, teggil sa tànk." Mu ne: "Lu xew?" Ñu ne ko: "Sa waxtaanu biig wii ci jàkka ji tax na kenn réerul biig." Ndeysaan. Li allaa yakuna linnaasi ala llaahi xujja. Bi Yàlla wàccee yonent yi, mubashirina wa mundirina, looloy tax kenn du am aw lay bu ëllëgee ca Yàlla ginnaaw bi yonent yi ñëwee. Ñun kay nun noo ci des kon? Noo ci des mooy jéem a xam kon yonent yooyu lu ñu fi doon wut si. Waaw, lu ñu fi doon wut si. Mubashirina lañ fi doon wut si, wa mundirina, loolu lañ fi doon wut si. Waaw. Ndeysaan, mas noo jaar jam ñaaju mag Alpha, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Ma ko doon firil mission yonent yi. Waaw. Seet mu xam fa ba Dakar. Wallaay ndeysaan. Ma ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ko Yàlla yónnee ci nun, day mel ni ku ñëw rek ne nu kaay leen wuyu, wan nu ginnaaw dem. Am ñu ne: "Waaw, kii lum nuy doyee?" Am ñu jóg rek fëx topp ci ginnaaw. Ñu jóg fëx topp ci ginnaaw, ñoo am sens. Ña fa toog naan lum ñuy doyee, ñooñu amuñu sens. Waaw. Moo tax bi Yàlla wàccee Alquran, doomu aadama ne ci kaw suuf, loi yum tëral bu doxaleeb diir woote référendum dindi ko, ndax loi ya arrangé tul penc ma, ñu def référendum dindi ko. Jamonoy Senghor, jamonoy Abdou Diouf, jamonoy Maître Wade, ba ci président Macky mii. Kii ñëwit xam naa ne bu ñëwee dafa ne dana nu woowaat référendum. Xam ne dañ tubarkalla. Waaye Alxuraan ba mu wàcceeg léegi référendum dindiwu ko. Déedéet. Académiciens yi yokkuñu ko, wàññiwuñu ko. Waaw, waaw. Mu mel noonu rek. Mu mel noonu rek. Alayhi salaatu wasalaam moom tam mel noonu. Waxoon na saxaaba yi ne leen: sama mission beeg ñi ma jiitu woon, muy al anbiya, nee na mi ngi mel ni benn tabaxkat bu mën a tabax. Waaw, benn tabax bu mën a tabax, tabaxkat, maçon. Mu tabax ko, rafetal ko ba mu rafet. Birig ya jeex. Benn place ca des bu soxla birig. Place booba waa ji amul birigam. Ñi doon tabax ñépp amuñu birigam. Nit ñi di wër tabax bi, ku wër ba agsi rek ne: "Ah, bii tabax rafet, mais yatuufuuna." Waaw, bihi. Nit ñi wër tabax bi ñépp yéemu ci. Waaye ku wër ba agsi fii birig war a nekk rek, même boo dul maçon, da nga xam ni fii war na am birig. Waaw, fii war na am birig. Lawla haadihi, lawla haadihi labina rek, ku ñëw wax ko. Mu ne fa ana al labina. Seetetet, wa ana xaatimu nabiyina. Mu ne birig boobee mana, birig boobee mana, bañ na ko ca tàpp rek la tabax ba mat. Ñu ñëw ñépp ne: "Ah, waaw kay, lii kay mënutoon a ñàkk." Mu ne maay xaatimu nabiyina, ma tëj yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Hadis boobu muttafaqun alayhi, Oustaz Cheikh Tandia. Buxaari yi nee na wér na, Muslim nee na wér na. Fal Qur'aanu, maa ngi ci suratu Qaaf, aaya 45, maa ngi ci fa zakkir bil Qur'aan. Al Qur'aan risalatullahi ilal insaniya kaafa. Al Qur'aanu risalatullahi ilal insaniyati kaafa. Waaw. Bu ñu ko doon firi, mën nañ ne mooy lettre bi Yàlla bi mu yónnee nit ñépp. Kaafa, nit ñépp. Ñi nangu, ñi nanguwul, tabarkalla. Waaw. Ila naasi kaafa. Xam naa yéen ñi topp France 24, wala yéen ñi am application bi di dem ci dossier yi, Gis ngeen dossier bi ñu ci def fan yi, 70 000 personnes ci bi koor gi, bi ñu umee koor ak léegi, ñoo dugg ci lislaam ci France. 70 000 nit. Waaw, ngeen demee ci application France 24 yooyu, bu fekkee recherche ngeen ko, suñu mbokk mële Mbaaxaan Jóob, waaw, mënu ko baaxe, waaye mi ngi ci tabarkàlla, fekk na am nañu application bi. Jërëjëf góor gi Mbaaxaan. Waaw, mbokk yi, kon alquran risaala ila naasi kaffa. Dafa am nag ñu amul sensu lettre boobu ñu yëru ko, amuñu sens bi. Am na ñoo xam ne am nañ lettre bi waaye teppi wuñu ko. Waaw, teppi wuñu ko. Waaja day ngoro, jabar ja nopp ko, waaye goro ba bëgg ko. Goro ba bëgg ko. Mu ñëw fekk jabar ja di xëy ci xëy mu ko neexut. Mu ne ko na ko bàyyi, luñ koy fay mu wax ko. Ne ko 4000 lañ koy fay. Mu ne kon baax na. Léegi bu weer dee dinaa ko yónnee 5000 te na bàyyi lii. Lettre bu mu bind rek, waa goro ba denc. Ba muy juróomi weer, juróomi lettre, lettre bu ne 25 000. Waaw, lettre boo teppi nooy xami li ci nekk? Jéppi sa goro ba doo teppi bi lettre bi. Yàlla nu Yàlla yërëm. Seetet. Alxuraan noonu la mel. Am na kër goo dem ma nga fa, waaye teppi wuñ ko. Mu ngi ni ñum rek. Kër goo dem nag fi nekk nii, man nga ne boo ne alma kaamil ñu àll ko. Entreprise yi am na ci, société yi, oto yi, waaw, téléphone yi, ordinateur yi, fu ne ma nga fa. Waaye am na ci ñooñ teppi wuñu ko bay xam li ci nekk. Am na ci ñooñ yitteelu leen. Am na ci ñooñ sax ña ca nekk tumurànke gañ nekke ñoo leen ko teg. Waaw. Seetet. Alxuraan moomu ñëw bi tawaaturi nusuus addalla ala dalika fil kitaabi wa sunna. Waaw, waaw. Amu keroog bañ koy dajale, mu ngi ci kanam incha allah. Mbooloo ma ko doon dajale, dajale wuñu wenn saar mbaa jenn aaye ci Móor Xuja ko mokkal, déedéet. Móor Xuja day tari, Paate tari, Fatima tari, Galaay tari, Suleymaan tari. Loola wér na. Loola wér na. Waaw. Oustaz Mouhamed génne na information boo taal rajo, te rajo boo taal mu wax ko, jëru sikki sàkk. Waaw. Fi ne bu fekkoon dangaa taal TFM, ñu ne Nogay dafa faatu, nga taal RFM, ñu ne Nogay dafa faatu, nga taal Sud FM, ñu wax ko. Léegi tey ñëpp commencé di ma woo naan ma sigil ndigaale. Waaw, Yàlla tere Nogay, dégg nga, damay misaal rek, waaye Yàlla tere. Ndax boo fi kii da nga yàq programme. Kon alkitab muy alquran ak sunna lettre nañ ko. Déggal. Qul yaa ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia. Allahu akbar. Qul yaa ayyuha nnaasu. Fii nag waxul yaa ayyuha llaziina amanu, déedéet, bii gën a yaatu. Yaa ayyuha nnaasu, yéen nit ñi, français yi, américains yi, allemand yi, japonais yi, chinois yi. Waaw, monde bi yépp laa bëgg a wax. Yaa ayyuha nnaas, lu xew? Inni man Muhammad mii, inni man Muhammadul Amin mii, inni man doomu Abdallah ji, inni man doomi Fatima ji, inni man, oho, inni, inni, inni. Lu xew? Mu ne rasulullahi, ndawul Yàlla la, ilaykum, ji mu yónni ci yéen, jamian, yéen ñëpp, yéen ñëpp. Moo tax ginnaaw ndawul Yàlla lu mu yónni ci nun ñëpp, bu la ci kenn ëpp sañ-sañ. Waaw, bu la ci kenn ëpp sañ-sañ, bu la ko kenn gën a bëgg, bu la ko kenn gën a déggal, bàyyi leen nangam, ànd leen bàyyi ko rek, def leen nangam, ànd leen def ko. Waaw, tabarkalla. Waaw, bàyyi leen rek. Waaw, jaajëf, noonu rek la nag. Waaw, waaw. Madame Amar nee na, Yàlla na ko Yàlla yokk wér, madame Amar. Waaw, defe naa soxna la ci Cheikh Amar, Yàlla na Yàlla yokk wér. Nee na dafa jënd ay objet yoo xam ne lu ne nga ca. Mu dégg waxtaanu fajar mu ñu ne dara baaxu ci. Nee na teppiwu ko. Waaw, loolu rek la di, teppiwu ko. Te c'est des millions. Waaw, na la ko yonent bi jaral? Jërëjëf.
Nanu ko jaral nu it rek. Moom daal nee na nangam baaxut, keroog lañ koy bàyyi. Waaw, la ma sama bàjjen waxoon, yaay Maodo, sama mburu mi day, ma ne ko ah, mu ne ma sa waxtaan bi yàq na njaayu mburu mi. Ma ne ko ah, noonu baax na de. Mu ne ma mu kay baax na kay, ndax réccoo guma ko. Waaw, tabarkàlla. Di jaay kaaru suba boole kaaru ngoon. Te mu jàgg mu bàyyi ndeysaan kaaru suba gi, bu jeexee bu teg fee, bu jeexul mu teg fee. Ku ñëw mu laa kaaru suba gi dégg nii moo fi des, boo jënd nga jënd. Da lay noppal sax. Yàlla waxaat na ci alquran pour wan ñu ne alquran risalatullahi ilal insaniya kaafa. Mu ne tabaraka allazi nazzala alfurqaana ala abdi liyakuna lil aalamina nadira. Allahu akbar. Waaw, tabaraka. Waaw, dafa bàkku, sunu borom dafa bàkku. Mooy lan? Def naa lu kenn deful. Waaw, Sëriñ Abdul Ahad moo nu ko dal firi leen noonu. Waaw, subhaanak tabaraka, mu naa mu ne boo ko déggee rek la cay tege kenn mënu ko, wala mbindeef mënu ko. Waaw, allahu akbar. Tabaraka. Waaw, gàcce ngalaama. Cur mu yéen lu xew? Mu ne allazi nazzala al furqaan, ki wàcce alquran, ki wàcce alquran. Comme ko wàcce ala abdihi, ca jaamam ba. Lu tax mu wàcce ko? Li yakuna lil aalamina nadira, ngir mu waar waa àdduna si yépp, ngir mu waar waa àdduna si yépp. Baat ba daj na waa àdduna si yépp ngir mu waar leen. Waaw waaw, tàmbale ci arab yi foofu mu feeñe fekke baax. Waaw, génn nag ñëw Afrique, door a dem Amérique, nangam nangam, Europe, fu ne mu dem fa. Lil aalamina, muy mbindeef yépp. Keroog laa ne ca la nouvel ordre mondial keroog la juddu. Tubaab bi dem ba mu yàgg mu defaat bopp bu basu boppam bu mu tuddee nouvel ordre mondial. Waaye lil aalamina keroog la judd na nouvel ordre mondial juddu woon, mondialisation. Waaw, mu ngoog. Baa ngi ci suratu Xaaf, maa ngi ci aya 45. Wa dhakkir bil qur'aani. Alquran moomu yonent bu yàlla mas di yónni da lay yónni ilaa xawmika xaasa. Yonent bu mu yónni da lay yónni ilaa xawmika xaasa, ci say bokk la lay yónni. Waaw, ba mu yónnee sallallahu alayhi wa sallam, mu yónni ko ila naasi kaafa. Waaw, tabarkalla, demal ci say xay ni mu ngoog. Lu mu wax? Maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatamu nabiyina. Waaw, walakin rasulullahi wa xaatama nabiyina. Ndeysaan, mu ne yonenti mu yàlla Muhammad du bàyyi kenn ci góor ñi. Waaw, bu alxuraan andi toon ci góor ñi, ñu ne ah, koy bàyyi Fatima. Bi alxuraan di wàcc fekk na Abdallah génn na àdduna, Xaasim génn na àdduna, waaw, Ibrahima génn na àdduna, doomam yépp génn nañ àdduna yu góor yi. Yàlla takkaloo ko doomi Zeyd, jabari Zeyd, ngeen baal ma. Mu takk jabar ja, pénc ma jóg, WhatsApp yi di ko partagé. Ah, lii de kenn du ko def nag, takk sa jabari doom. Loolu lañ doon wax yonent bi. Moo tax luñ wax nit bu ko munta muñ déggul loolu. Yonent ko tal di moom sallallahu alayhi wa sallam, ñuy partagé wax yooyu. Ah, moom de jabari doom ja la takk. Ah waaw, Zeyd mii am kay mënoon na koo takk lu jiitu muy mu koy may. Seet ñenn ñu ne ah, moom sax ni mu ko taxe def sax moo doy waar, xanaa Daawud lay toppandoo. Daal di wax lañ wax ca Daawuda. Ndeysaan, yàlla wax ko wasbir ala ma yaquluuna rek, daal di koy wax yonent bi, muñ leen di wax rek, ki leen di wax dana ñëw, yéen ñi wax da ngeen ñëw. Maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum. Keroog ba yàllay tontu, mu ne li may njëkk a wax mooy góor ñi fi des ci àdduna si, ku ci kum ci nekk sa baay amut. Waaw, kum ci nekk sa baay amut. Kon du bàyyi Zeyd. Te it bàyyi laag du bàyyi taxu ko fee ñëw. Yonent bi bàyyi laag du bàyyi taxu ko fee ñëw. Ndax bu amee ñoom doon seen baay ca saxaaba ya ak ñooñu, Mën naa am seeni sañ-sañ ca seen baay ëpp seeni sañ-sañ. Adduna si soo dee seetlu ci wàllu politique, ku ci Yàlla may doom, mayeti la doom, empêchement yi muy def ci li ngay liggéey tax na Yàlla tabaaraka wa taala wax na yonent bi amu fi doom ju góor ci yéen. Ndax su fi nekkoon buy doxal baay gi, mën naa am léegi xilaafa ga nangam nangam, mën naa am léegi balaa kenn jot ci moom jaar ci doom, mën naa am léegi, mën naa am léegi, et cetera, et cetera. Waaye li ko fi tax a ñëw mooy risalatullahi, mooy yonent Yàlla bi, wa xaatami nabiyyiina, moo jeexal yonent yi, al ambiyaaw. Waaw, loolu ci Ahzaab, Lahzaab la ko wax, aaya 40. Maa ngi ci suratu Qaaf, maa ngi ci aaya 45. Wa zakkir bil qur'aani, maa ngi ci alquran moomu. Waaw, alquranul karim, alquranul karim bi mu ñëwee, mboolem lu doomu aadamay bëgg, ku ko ca xelal, ku ko ca orienté, ku ko ca jox, lépp lu al insaan yi di bëgg, lépp mi ngi ci biir alquran. Waaw. Moo tax fondement yi nga xam ne ci la ñuy teg lépp, ca la njëkke. Waaw, muy lan? Lépp loo xam ne al kutubu samawiya indi na ko, te muy lii nga xam ne mooy saxal li ñuy def, di fondement jëf ji. Déggal, sharaa lakum min ad-diini maa wassa bihi Nuuxa. Ndeysaan. Sharaa lakum min ad-diini maa wassa bihi Nuuxa. Luy sharaa lakum min ad-diini mooy yonent bi indil na leen benn constitution, benn sharia min ad-diini maa wassa bihi Nuuxa, la nooxun indi woon. La nooxun indi woon. Gis nga diggante nooxun ak yonent bi, 124 000 prophètes dox na fi bu des benn. Yàlla tëb ñépp dem ca nooxun. Lii loolu mooy départ ba nooxun la woon. Summa inni daawtuhum jihaara, summa inni a'lantu lahum, asrartu lahum israara. Départ ba nooxun la woon. Ndax bi Yàlla di yónni Noox, dafa fekk ci àdduna ay gaay yu baax, juróomi gaay. Waaw, juróomi gaay yu baax. Ay nit lañu woon, niti diine yu baax, ndeysaan. Bi nu génnee àdduna, waaw, bi nu génnee àdduna, génération bi ko fekke ñoom xam ne nit ñu baax lañ woon, ñu baax lañ leen jàppe woon, di jàng si ci ñoom, di leen laaji masalay diine. Waaye bi ñu génnee àdduna, ñu tabax seen jëmm ya def fa, ne ñi moom ëpp nañoo fàtte, tabax seen jëmm ya teg fa. Bi génération boobu jeexee, deuxième génération ñëw, troisième ñëw, bi quatrième bi ñëwee, ñoom ëppal ca yooyee, di xëy di leen indil ndékki, di leen tàggu jëkk def yëf, te ay tabax lañu. Sunu Boroom ne Noox, kaay nga dem. Noox, kaay nga dem. Nga dégg gaay naan: laa tazarunna alihatakum wala tazarunna waddan wala suwaan wala yaquusa wa yaquuqa wa nasra. Lu Nooxun mën a wax, bu mu leen tax a bàyyi seen gaay yi. Déviation boobu tax ñu yónni Noox. Sunu Borom mu ne yonent bi, lañ dénkoon Nooxun mooy li nga indi. Lenn ci na ko togg. Waaw, lenn ci na ko togg. Nooxu na ko taal, yaa ko yàq. Waaw, Nooxu na ko taal, yaa ko yàq. Mu ne wallazi awxaynaa ilayka. Waaw, lii ñu la wax yu it noonu la. Wa maa wassaynaa bihi Ibrahima. Ibrahima togg na ca. Wa Muusa wa Isa. Muy ulul azmi. Nooxu na ko taal, yaa ko yàq. Waaw. Ibrahima def na ca. Muusa def na ca. Isa def na ca. Lu ma leen wax yéen ñëpp, an aqimu diin wala tatafarraqu fii. Allahu akbar. An aqimu diin wala tatafarraqu fii. Kon Alquran foofa la doore pour fondement bi dëgër, pour fondement bi dëgër. Na nga xam ne cin li Cin li, togg gi, diine ji, Ibra mu Nooxu na ko fondement. Waaw, bu doon al islaamu nga jël, danga naan alif ga Nooxu na ko tabax, laam alif ga Ibrahima, siin ga Muusa, ñaaru laam alif gi Isa, miim gi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala alayhim salaatu wasalaam. Waaw, bis bu télévision Sud FM ñëwee yii duma ko wax ni dama koy bind ci table bi ndeysaan ak couleur yi craie, alif bi nekk benn couleur, laam alif gi benn couleur, siin gi laam alif gi benn couleur ak miim gi. Xam naa artistes yi ñu ngi may dégg, mën naa am ñu mën koo dessiner ndeysaan, yóbbu ko ci musée ba nga xam ne moo nekk ca Dakar, ñu exposé ko fa peut-être, wala ñu seet si ma defal leen ko fa peut-être. Waaw, ndeysaan, ma ngoog alxuraan moomu samp na ndënd ci pénc mi. Al arab, alxuraan ñëw samp ndënd ne su ngeen gëmul ne yonent, su ngeen gëmul ne yàllaa ko wàcce, ah wàcce leen lu ni mel, wax leen wax ju ni mel, safe xorom ni moom, neexe ni moom, barkeeli ni moom, mën a defar ni moom, def leen ko. Waaw, te arab yi bu ñu naan alfasaha, ñoom lañ doon tudde arbabul fasahati wal bayaan. Waaw, waaye tabarkàlla ñoom ñépp a bokk lot, ndax Umarul Xaysi jàppoon nañ ne ku ko dàq wax du fi am, Antar ibnu Shaddad jàppoon nañ ne ku ko wax dàq wax du fi am, ba baa ngay wàcc si ci Abbas yoon yi, ba baa ngay ñëw ci almutanabbi, ba baa ngay ñëw ci shu'ara yépp jàppoon nañ ne kenn du wax lu toll ni seen wax ci. Am ku feeñ Màkka ku tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, de jàngul jardin, demul primaire, demul seconde, demul lycée, duggul université, mukk, munta bindu turam, munta bindu turam. Waaw, ñëw wax benn baat, genn laaya képp, ñëpp na selaw. Ker ba mu ñëwee ne iqra bismi rabbika la si xalaq, xalaqal insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. La arab yëpp wedam, la arab yëpp wedam, la maam Moussa Ka waxoon ndeysaan, bu yowmal qiyaami bab arab puukaree waxam ndeysaan. Danaa wax Serigne Touba lu tax ab arab wedam ci bi alxuraan ñëwee, la arab yëpp wedam. Luy wedam ne cel, te wax ju ne arab yi wax nañ ko ba ñu wékku ko ca Kaaba gi ndax wax ju rafet. Waaye boobu njool Màkka moo ñëwut, boobu alxuraan moo ñëwut, boobu annabiyul Mustafa moo ñëwut. Waaw, bu doon ca tribune ba ma ne leen fottasu leen. Waaw, bu doon ca tribune ba ndeysaan ma ne fottasu leen, namm naa tribune ba. Mu ngoog, déggal, nazala bihi ruuxul amin. Alxuraan ji, waaw, nazala bihi ruuxul amin, Jibril la ko wàcce, moo ko jëlee fa mu nekk indil ko annabiyul Mustafa. Waaye mbindeef waxu ko. Waaw, mbindeef waxu ko. Mu ngoog, innahu la qawlu rasulin karim, boo ko xamut, di quwatin inda sil arshi makin, boo ko xamut, mutaain, boo ko xamit, thamma amin, wa ma saahibukum bi majnun, wa laqad ra'aahu bil ufuqil mubin, wa ma huwa ala al ghaybi bi danin. Ndeysaan, loolu ci melo yi la bokk. Alquranul karim la xawlu rasulin karim, ku tedd ko jële fu tedd indil ko ku tedd. Waaw, ku tedd ko jële fu tedd indil ko ku tedd. Nuurun mubiinun atan nuural mubiina, mu jax tàkk li irsaadi li ibaadi jamian rabbi yallaahu. Xam nga lu xew? Maa fil bariyati man lam tasqihi karaman min nuurihi rabbana yallahu yallahu. Al mustarshiduuna ko di bakko wal mustarshidaati. Waaw, yal na yàlla sàmm leen te sàmm daayira ba ak ñooñ daayira ba ñépp, tabarkàlla, yàlla bu ca kenn corona ci ñoom. Si quwwatin inda sil arshi makin, ki indi alxuraan ji boroom kàttan la, te itam ña ko xam déggal nañ ko.
Si quwwatin inda sil arshi makin. Ña ko xam moom déggal nañ ko, ñi ko xamul nag ku réere nit ne ko ee. Waaw, mutain thamma amin. Waaw, ku ñuy topp la foofee, ku ñu fay topp la benn. Ñaareel ba amin, ku wóor la, kenn du ko jox mu jàdd ak lañ ko jox. Du jàdd ak yóbbante. Waaw, du jàddal ay yóbbante mukk. Jàddal yóbbante mooy ñu jox la xaalis ne la demal ngeen ko Alassane Thioune 50 000 nga lekk, wala nga jox ko ca 30. Léeg-léeg nit ñi def ko. Waaw, diggante kilifa ga joxe ne joxal diw, nga xàpp ci lam la jox jox, te kan ko jox moom du jéem a contrôler, xamu ci, da koy téye noonu rek. Waaw, da koy téye. Waaw, léegi loo ci yow da ngay toog rek. Moo tax moom nag amiin la, liñ ko jox dana ko joxe. Moom Jibril du ca jàddal dara, du ca lekk dara, du ko faye bor te du ko leb ndax yëfi jàmbur la. Bu dee ay wax du ko wax kenn, kañ ko wax loolu lay ñëw wax ko ko te dem ñibbi. Maa la ko wax de mbokk yi. Wa ma saahibukum bi majnun, wa ma saahibukum bi majnun. Kii leen wax alxuraan ji dofut, goree diwut mukk, baadoolawut. Wa ma saahibukum bi majnun, boobu njool màkk lay wax. Wa laqad raahu bil ufuqil mubin wa ma huwa ala al ghaybi bi danin. Nayut ci liñ koy jox, luñ ko jox mu jox leen ko. Mu waxaat ne innahu la quraanul karim fi kitaabin maknuun laa yamassuhu illa al mutahharuun. Ku jàpput buñ la ko joxee nel yoruma njàpp. Laa yamassuhu illa al mutahharuun. Ku yoru njàpp buñ leen ko jëy moom kaamil bi nel yoruma njàpp. Laa yamassuhu illa al mutahharuun. Ku yor janaba buñ la ko jëy nel yoruma njàpp. Laa yamassuhu illa al mutahharuun. Jigéen du nekk ci regalam ku ne la ko jëy nee ko julliwu ma. Jigéen ju gis jigéen ju am doom te sa meret jeexagul, laa yamassuhu illa al mutahharun, ku ne la ko jëy nee ko yoruma njàpp. Aha, ndekete kon julli daa war fu mu toll na yor njàpp. Buñ ne ko jëyi téere bi mu ne indi, ndax lu toll ni alxuraan ñu ne la ko jëyi nga gàntu, loolu la mag ñi daan daw. Yal na yàlla fayal ñu leen. Ñoom foo toll foo leen fekk ñi ngi yor njàpp. Lu tax? Ndax alxuraan du leen bett mukk, ba leen ko jëyi ñu jël ci. Waaw, ba leen ko jëyi rek ñu jël. Waaw, seetet laa yamassuhu illa al mutahharun, ma nga ca Waaqia, yàlla nañ ci àgg ak jàmm ci tafsir. Waaw, maa ngi ci suuratu Xaaf aaya 45. Wa zakkir bil quraani, maa ngi ci alquran. Alquran moomu la daloon téere ya dalu ko, alkutubu samawiya la leen daloon dalu ko. Alquran amul nouveau alquran, amul ancien alquran, amul alquranub diw, amul alquranub diw, déedéet. Moom sunu borom daa wàcce ne léegi téere yële mu jóge fi wàññiwu leen dara, waaye bii moom bu fi jógee da ngeen fiy jóg. Te comme dama leen a yërëm, duma leen bàyyi ngeen sàmm ko, ndax yéen mu leen koo sàmm, bàyyi leen ma sàmm ko. Ñu ne ko acca, mu ne inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana wa inna lahu la xaafisun. Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana wa inna lahu la xaafidun. Ñoo wàcc alquran ji, noo koy sàmm? Ah, yàlla mu ne maa koy sàmm. Yéen def leen li leen ci war rek, jàng leen ko, mokkal leen ko, dund leen ko, jàngale leen ko. Lu mu leen coûté jàngal ma, lu mu leen coûté na ngeen ko ca def. Ndeysaan, lu mu leen coûté rek na ngeen ko ca def. Waaw, jamono ji daana fekk ñu naan démb la woon tarib xale ya ca Ali Imran, jamono ji ndeysaan ci samedi ji mujj ci weer wi. Malheureusement corona dem yàq sunu programme bi. Waaw, teewul na gone ya ndeysaan 13 mokkaloon nañ ci, tabarkalla, kenn mësu koo gis rek. Waaw, démb lañ doon tari ndeysaan, waaye neexut a woote, ndax ku woote corona ne la ah. Waaw, neexut a woote, ndax barki démb ba ñuy julli jumaa gaa yaa ngi taxaw. Te waaw, gaa yaa ngi taxaw de, xool ba xam Yan taxawaay la ñuy def. Waaw, heureusement, heureusement. Waaw, ñañ fa yebaloon nee nañu nii la, ma ne kon baax na. Waaw, bu àjjuma nu defaat, bu korite gaa nu defaat, incha allah. Kon dog nañ yoon wi. Waaw waaw. Yàlla na nu Yàlla yërëm. Lu am solo la. Kon Yàlla moo ci alxuraan moo koy sàmm. Moo tax ngay gis gone gu ko mokkal. Waaw, Mouhamadou Mujtaba Diallo ndeysaan mokkal ko, soxna maam Jaara mokkal ko, soxna Fatima Lo mokkal ko. Nga daan daara Aja Bint Thiaw at mu jot buñ la limalee ña ko mokkal nga xëm. Waaw, yàlla na Yàlla def lépp ci téere Aja Bint Thiaw ndeysaan ak ña koy jàppale ku nganka ca daara ja ko fa indi sa doom. Félicitation Adja Bint. Waaw waaw, ndeysaan keroog ba fa Xadija jaaree, chet mu ñëw toog rek nu lim ko ci ñi mokkal ndeysaan, mu séen ko muy ñëw rek ma xëm. Ngeen baal ma, kenn amul lu toll noonu, kenn amu ko ci kaw suuf. Yàllay sàmm alxuraan ji, nga bokk ci ñim ko def ci ñoom, wala nga am doom ji bokk ca ñooña, wala wala wala, kenn amul lu ñu toll. Kon yi dañuy tari ci daaru cubb, na xale bu jigéen ñëw ca tari ma, moroom ja tari, mu ñibbi ne école ba mu doon jàngee duutu ca jàngeeti, duutu ca jàngeeti. Lu muy jàngi? Mu ne alxuraan rek laay jàngi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne damaa gis soxna Zeyna bu Faal ca télé ba muy waxtaani alxuraan, mu bëgg a mel ni moom. Démb la doon tari alxuraan. Mbokk yi, Yàlla nee na moo wàcc alxuraan, moo koy sàmm. Yàlla na bokk ci ñim koy sàmm ci ñoom, ñu nekk bokk ci magasin yi, wala ñu bokk ci kàggu yi, ngeen bokk ci seeni doom bokk ci. Leneen amu fi nag, leneen amu fi. Leneen lu fi waay am jëlal, nu jël ko te maye groupe. Waaw, ngeen jéggal nu. Yàlla nee na moo ko wàcce, moo koy sàmm. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafisun. Nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafisun. Risaatul quran moomu nuy waxtaane, wa zakir bil quran, weesu na nit ñi ba àgg ca jinne ya. Tajaawasa al quranul insa ilal jinn. Wa iz sarafna ilayka nafaran min al jinn yastamiuna al quran fa lamma xadaruhu qaalu ansitu fa lamma qudiya wallaw ila qawmihim mundirin qaalu yaa qawmana inna samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaq wa ila tariqin mustaqim. Yaa qawmana ajibu daa'iya Allah wa aminu bi. Loolu jinne yee ko wax seen moroom mi jinne, jinne yi ñoo ko wax seen moroom mi jinne. Kon alxuraan weesu na nit ñi ba dem ci jinne ya. Bu nu Yàlla may nu dund ba ëllëg, nu ñëw ci laay jooju nga xam ne mooy discours jinne yi, mooy taxawaayu jinne yi ba alxuraan agsee ca ñoom. Waaw, seen taxawaay nag xaw naa wuuteeg sunu taxawaay nun. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Noo ngi jégglu soxna yi, di jégglu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yal na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, jële fi feebar bi nga xam ne moo fi nekk, lakkal penc mi witt, tabaarakallaahu. Yàlla na fi jóg te bu mu fi ñëwati mukk, bu mu ñëwati ci menn réew. Jërë ngeen jëf. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala bi moo di seen mbokku Alassane Thioune, ngeen àndoon tafsir beeg seen mbokk Alioune Sall ak i sponsoram, ak i sponsoram. Lobb maam jaar mi kenn jiituwu ko ci tabarkalla, ak matelas bii nga xam ne soose nee na ku ca tëdd da nga yandoor. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ca def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.